Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di
Sëñ Tuubaa wax nañu fii ci njaareem ne bisab alastu bi rabbikum fekke wu ma ko. Keroog ba suñ borom dindee ruu yëpp, jal ko mu mel ne angaaru gerte. Suñ borom tiim ko wax ak ruu yi, ne leen alastu bi rabbikum, ndax duma seen borom? Xaaloo balee, ñu ne ah kay. Ne ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo njëkk ne ah kay. Sëñ Tuubaa ne bis boobu man fekkuma fa. Waaw, sëñ Moussa Ka moom ko am ne fekkewu ko moom, moo ko fekke moom. Mais sëñ Modou Awa Ndiaye, muy wëlli woowu nga xam ne mooy nijaay bay Alaaji Xaalis mi daan jàng.
Modou Awa Ndiaye.
Waaw, sëñ Modou Awa Ndiaye.
Mbëri.
Waaw, moom mooy wëlli yi nga xam ne sëñ Mor Mbaye Cissé nee na ma sëñ Modou Awa Ndiaye loo ko mas di jox, boo ne ko sëñ bi am, bu leen ne indi rek loxoom ak si fi yow. Waaw, moo wane woon gëléem ba it, te gëléem moom réeroon, mu di ko war lu mat 3 weer, moo ko wane woon.
Laaj bi nga xamante ne moo ci topp mooy laaju fukkeel ak benn bi. Mu ne yonent bii ñu wax nag, wa ma hiya mu'jizatuhu, wala bu la neex nga ne wa ma mu'jizatuhu, lan mooy kéemtaanam? Ndax xam ngeen yonent bu ci nekk, Yàlla bu la yónnee daf lay jox ay kéemtaan yoo xamante ni ña nga xamante ni ñoom nga dajal dañuy xam ne lii nekkul lu naturel, lii mënta nekk lu dul lu bàyyikoo ci borom bi subhanahu wa taala. Te nag buy yónni ab yonentam da koy yónni ca nga xamante ca la nga xamante ne xeetam ca lañ màcc. Te xeetu yonent bi alayhi salaam, Quraysh, dañu mën a wax lool lool lool, wax wax ju rafet, wax ju tërlinu, mën a way, ñu xam leen ci loolu, déggoon kàllaamay arab lool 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 lool. Moo tax yonent bi salaam Yàlla wàcceel ko li nga xamante ni mooy alquranul karim, muy waxi borom bi subhanahu wa taala, téere bu màgg bi. Moo tax mu ni tontu bi mooy hada alquran alladi ajazat jamiu alxalaiq an yatu bi suratin min mithli. Mooy alquran karim bii nga xamante ni mboolem mbindeef yi, jinneeg nit, ñoom ñëpp dañoo tële indi lu mel ni moom. Waxuma lu mel ni moom sax, waaye benn sax saar bu mel ni li nga xamante ni mooy inna a'taynaaka sax mënuñu ko, ak nañu mënee woon wax. Kon yonent Yàlla bu koy yónni daf koy yónni ca xeet wala ñu màcc. Moo tax Isa alayhi salaam aw nitam dañoo màccoon ci wàllu médecine, faj. Yàlla moom yónni ko muy dekkal ku dee, looloo gën a yéeme. Fekk ko gumba mu raay ko, mu daal di leen xool. Waaw, wa ubri'u al akma wal abrasa wa uxyi al mawta bi idnillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma taddaxiruna fi buyutikum. Loolu lépp da koy def nag ci li nga xamante ne mooy ci kàttanu borom bi subhanahu wa ta'ala ak coobareem. Kon yonent bu ci nekk Yàlla daf lay yónni sa xeet ca lañ gën a màcc. Mu ni kon alquran karim bi nga xamante ne mbooleem mbindee fi laa wax nag, jinneeg nit, qul la in ijtamaat al insu wal jinn, dina ñëw aaya bi. Waaw, ala an yatu bi mithli hada alquran laa yatuuna bi mithli walaw kaana baaduhum li baadin dahira. Kon jinne yeeg nit ñëpp bu ñu dajaloo woon ak ñëpp kuñ mënti dajalool, uti fu leen neex ñu uti fa kàttan, mënuñu indi lu mel ni benn saarub alquran karim. Kon loolu lottuloo na leen ñoom ñëpp. Moo tax mu ni falam yastatiu dalika maa fasaxatihim wa shiddati xadaaqatihim. Ànd ak loolu nañu leere woon làmmiñ ak kàllaama, am fasaxa, ak ni ñu noonoo woon li nga xamante ne mooy yonente bi alayhi salaam ak ñi ko topp. Ànd ak loolu lépp, wax dëgg Yàlla mënuñoo indi lu mel ni alquran karim ak ñoo mënoon wax. Moo tax seen bopp ñoom am na ñoo xamante ne xamoon nañ ni yonente bi alayhi salaam li mu nekk dëgg la, waaye nag caay-caay moo leen téewoon ci loolu. Yàlla mu ne wa in kuntum fi raybi mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mithli. Bu fekkee da ngeen di werante ci li ñu wàccee ci suñ jaam bi te mooy yonente alayhi salaam, subhaanallah, xoolal fi yonente bi, Yàlla buy wax wàllu wàccee alquran, abd lay utiliser, abd, jaam. Tey nag ñu bëri ci nit ñi naan dañuy sëriñ sëriñu, ñoom rëy nañ rëy goo xamante ne ku leen yéen ab jaamu Yàlla ngeen sax ñu mer. Loolu rëy la mooy yonente bi alayhi salaam, parce que nit ki amul fenn foo mën a jaar ba jege sa borom lu dul nga wàccee sa bopp ba nangoo nekk abd. Al ubudiya dëgg-dëgg mooy toroxlu sa bopp, wàccee sa bopp. Moo tax Yàlla fi place yi nga xamante ne fa lay waxee li gën a am solo te mooy wàccee gi mu wàccee alquran, baatu abd lay utilise, abd. Subhaana alladi asra bi abdihi, même bi mu koy rañaañal. Tabaraka alladi nazzala alfurqaana ala abdihi, waxul yonente, waxul abd lay wax, jaam. Moo tax al ubudiya xaqa yonente bi salaam moom moo ko réalisé. Alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab. Gis nga abd lay utilisé. Tey nag ñu bëri koo ci wax ni ab jaamu Yàlla nga rek mu mer.
Bëgg na nga yëkkati ko ba jox ko tur boo xamante ne moom ci boppam yelloowu ko. Yàlla mu ne nag wa in kuntum fi raybin, bu fekkee da ngeen di sikk sàkka mimma ci li nga xamante nazzalna wàccee nañ ko ñun Yàlla. Yàlla kenn la waaye day màggal boppam. Ala abdina ci suñ jaam bi te mooy Muhammad, mu ni fatu bi surati min mithli, indi leen lu mel ni ab saar ci alquran. Wadu shuhadaakum, woo leen koo leen yaakaar. Waaw, ñoo leen yaakaar rek ba ngeen dimbali ko ci ñoom. Min dunillahi in kuntum saadiqin, fekkee nekk ngeen ñu dëggu. Ci beneen aaya bi moom laa jàng sànq, qul la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an yatu bi mithli hada al quran laa yatuuna bi mithli walaw kaana baaduhum li baadin dahiran. Kon jinne yi sax ak nit ñi bu ñu dajaloo woon ñépp mënuñoo indi lu mel ni alquran. Kon waxu borom bi subhanahu wa taala, kon loolu day tegtale ni lii di alquran kéemtaan la, muy téere boo xamante ni wax dëgg Yàlla bàyyiwul dara, bépp yiw mi ngi ci téere borom bi subhanahu wa taala. Waaye nag dañ koo sàggane ni ko fi ñukk dem di jéem a xam yeneen. Gis nit koo xamante ni dundam bépp ndeysaan du nemmeeku alquran karim, mi ngi dem di jàng yeneen, moo xam xasida la koy tuddee, moo xam nu mu ko mën ci tuddee, ndeysaan di kër kër di sonn, aamilatun naasiba. Ndax alquran mbokk yi leen lañ war a xam, dafa am particularité boo xamante ni leneen amu ko, même ahadis yonent bi sax amu ko. Mooy lan? Mooy alquran karim boo toogee di ko jàng sell, am yéene bu sell, maanaam jublu ci jaamu Yàlla, dañ lay bindal tuyaaba, moo xam nga xam li muy tekki, moo xam xamoo li muy tekki. Jàng gi rek, jëmmi jàng gi rek jaamu Yàlla la. Bal li gën a garaaw mooy benn xaraf boo ci jàng, xaraf mooy alphabétique, a ba ta, boo jàngee alif lam mim dañ lay bindal li nga xamante ne mooy lan, mooy fanweeri yool. Looloo tax ñu yoonal ko di ko jàng ci biir julli. Kenn yoonul jàng ahadis yonent bi, te ahadis yonent bi boo jëloon Sahih Bukhari ak Muslim di ko jàng ni doo ci am benn tuyaaba jëmmi jàng gi, déedéet. Xanaa nga jàng pour jëfe, xam li muy tekki, li muy tegtale nga def ko. Amaa jëmmi jàng gi nii rek déedéet. Loolu Quran dong moo ko am. Moo tax beneen téere buñ fi jàng ak noo ko mën tuddee, tuddee ko xasaay, tuddee ko lu la neex, doo ci am tuyaaba jëmmi jàng gi, parce que téere yooyu loolu tax koo jug. Alquran li ko tax a jug mooy dañ koy jàng di ko jaamoo Yàlla. Yeneen téere yu alquran li ko tax a jug mooy ñu jàng xam ni la ca nekk ñu jëfe ko, maani sens ci nekk. Amaana nit ki xëy toog suba ba ngoon guddeeg bëccëg di jàng yeneen téere yoo xam ne alquran, loolu ndeysaan nattu gënu koo rëy. Yàlla ñu Yàlla musal ci nattu. Ñu ba tey dañ leen nattu ndeysaan, dañuy daje seen borom ëllëg, waaye dañ rëccu. Kon alquran mooy benn téere seul, mooy seul téere bi nga xamante ni jàng gi jaamu Yàlla la. Man qara xarfan min kitaabillah falahu xasana wal xasanatu bi ashri amthaliha. Laa aqul alif lam mim xarf, walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarf. Kon boo jàngee alif laam mim am nga fanweeri yool. Xarf bu ci nekk dañ koy ful ba mu nekk fukk, Yàlla mën na koo ful sax fu ko neex. Kon ki jàng alhamdulillahi rabbil alamin moom jeex fatiha ñaata yool la am? Laa ilaha illallah. Ki jàng alquran am jeex Baqara ba naas, kooku ñaata yool la am? Ay millions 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 yool. Te Yàlla mën na ko ful lu mu nekk ay milliards. Kon alquran jëmmi boppam, jëmmi wax ji, waxu Yàlla la, melokaan la ci moom, jëmmi jàng gi jaamu Yàlla la, mutaabadun bi tilawatihi. Wuteeg beneen téere ahadis yonent bi dama ne boo ko jëloon te yonent bee ko wax, wala hadis qudsi di ko jàng, doo ci am tuyaaba jëmmi jàng gi. Xanaa nga jàng xam la muy tekki. Par exemple yonent bi man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, Sahih imam Muslim hadith Abi Saïd. Loolu jëmmi jàng doo ci am tuyaaba, mais xanaa nga xam li muy tekki, ni ko gis lu bon na ko dindi. Kon boo gisee lu bon dindi ko di nga am tuyaaba. Amaa jëmmi jàng moom loolu alxuraan dong moo ko jagoo, particularité am la. Waaye nag ay nit yu ñett ñu xëy takk ay mbir yoo xam dañ cee def ay téere yoo xam kenn xamul nu mu toll, di xëy di jàng rek, jàpp nañ leen bindal tuyaaba. Yàlla nañ Yàlla musal ci réer. Kon alxuraan bi mu'jiza la. Naam, laaj ba ca topp mooy laajug fukkeel ak ñaar bi, mu ni mat dalil, lan mooy ndëslaay? Moom laa wax sànq bi sax ca njunaa ko, lan mooy ndëslaay, preuve ne yonent bi ndawal Yàlla la? Yàlla mu ni wa ma muhammadun illa rasul, yonent bi nekkul lu dul ndawal Yàlla. Qad xalat min qablihi rusul, am na ay yonent yu ko jiitu woon. Aaya bi aaya bu yéeme la, subhanallah. Yonent bi sax mi génne àdduna, saxaaba yi xawoon mel ni lu jaxasoo. Allahu akbar. Abubakar Siddiq aaya bi la ñu jàngal leen. Omar ibn Xataab ak ñeneen dañoo mel ni keroog aaya bi mi ngi doog a wàcc. Moo tax Ibnu Qayyim am na benn istinbaat bu mu def bu am solo, nee na al aalim qad yaxfa alayhi dalil fi waqti fitna. Allahu akbar. Te ñun ñëpp dañuy arrivé, mooy boroom xam-xam waxtu fitna bu ñëwee mën nga sax fàtte ay ndëslaay boo deful ndànk. Moo tax Omar ibn Xataab keroog bi yonent bi sallam génne àdduna, saxaaba yi jaxasoo woon ba ñenn ñu ko wax loolu sax ñu dagg sa bopp. Abubakar ñëw jàng aaya bi. Abubakar Sadiq ku daloon la, ñu leen wa ma Muhammadun illa rasul. Lii mooy dëgg-dëgg xam lan mooy mission yonent bi, parce que tënkul ci ay nit.
Waaw, mission yonent bi tënkul ci ay nit de, parce que yonent bi salaam bi mu paree am na ñeneen ñu ñëw, saxaaba yi, taabiin, ba fi ne nii diine ji mi ngi dem. Kon mission du tënku ci ay nit nga xamante ne buñ faagalee kooku rek ñu ne c'est fini, déedéet. Abubakar ñëw li leen wa ma Muhammadun illa rasul, yonent bi ak ndawal Yàlla la woon rek, qad xalat min qabli rusul, am na yonent yoo jiitu woon, afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'an wa sayajzi llahu shakirin. Kon yonent bi sax mission moo jeex, moo tax mu dem. Am na ay yonent yoo jiitu woon. Kon nag képp koo xamante ni dangaa wan ginnaaw loolu, wax dëgg Yàlla du wàññi Yàlla subhanahu wa taala dara. Waaw, waaye nit ki na góorgóorlu sax, ndax loolu mooy li am solo. Kon aaya bi day tettale yonent bi alayhi salaam, wa ma Muhammadu illa rasul, mooy yonent bi ndawal Yàlla la. Am na beneen ndëslaay, Yàlla mu ni Muhammadun Rasulullah, kii di yonent Muhammad ndawal Yàlla la, Yàlla ko yónni. Walladina maahu, ñi nekk ak moom te mooy saxaaba yi, ashiddaa ala alkuffar, ak ñoo tar ci yéefar yi, waaye nag ruhamaa baynahum, dañoo am yërmande seen biir. Te lii mooy li nga xamante moo war ci diggante jullit ñi, dañu war am yërmande seen biir. Taraahum rukkaan sujjadan, da nga leen di gis ñu nekk aji rukkoo di sujjóot, am di jaamu Yàlla, di julli. Kon saxaaba yi ñoom gàcce ngaalaama, ndax dañoo yërëmandoon seen biir. Te loolu moom la yonent bi waxoon ni mathalul mu'mina fi tawaddihim wa taraahum ba mu jeex. Xadis abi Nu'man, xadis abi Abdullah an-Nu'man ibn Bashir fi saxiix al Buxaari Muslim. Yonent bi salaam ni julli ñi ni ñu war a mel ci li nga xam mooy tolérance, dimbalante, solidarité, jàppante, nekk benn, dañoo war a mel ni benn bopp, benn yaram, fu metti rek yaram bi yëpp koy yëg. Saxaaba yi noonu lañ meloon. Kon li mu bëgg wax fii mooy aaya bi day tettale ni yonent bi alayhi salaam ndawal Yàlla la.